Ji di keppaaru Cheikh Touba Diouf, di sàkku ci yow lenn rek, nga gën leen a ñaanal mag ñi ñu àndal, muy Baye Modou, Baye Mbaye ak Baye Omar ak Baye Ousmane ak mboolem ñëpp, suñ borom dëbb leen kattan ak wér ba lépp ndigal loo joxe ñu man ci baraw ci. Ndax seenub tiitar ak seenub sak mooy dégg sa ndigal. Daa am loo ñu waxoon fii ci at yi fi sëriñ bi soo ko jógee, mooy ku ragal du ànd ak yow, kuy yox yoxi du ànd ak yow, te foofu rek lañ fas yéene nekk. Di la xamal ni njaboot gaa ngi nii, genn bëgg la ñu am mooy yow, benn jubluwaay la ñu am mooy yow, sa ngërëm képp lañuy sàkku. Di sàkku nga ñaanal leen bu baax a baax, jëpp jëf ju ñu jëf yàqu bañ ca tege, wala sax duñ jëf bay jige loo nga xam ne day yàq seen jëf. Loolu rek la ñuy sàkku ci yow. Li ci des mooy lépp loo leen digal lu ne mu jëm ci mbooloo mi, ñu man ko, waaye am xolum nangu. Bu metti woon sax nga wommatal leen seeni xol, bësal leen ko bañ mën koo jëf te duñ ko yëg. Loolu rek la ñuy sàkku.
Mel na ni ñoo àgg fa ci sëriñ bi, fekk njabootu boppam gi war a jëbale seen liggéey ci sëriñ bi. Nu agsi ci di ci sant Yàlla gi teew gi ñu ko teewee, ndax tarde ak yéex a ñëw daa niroo waaye daa waroo. Yàlla dogal na rajo Jant bi ak Jant bi TV fekk jàmbaar ji toog, Sëriñ Modou Diouf, lu koy ñaanal sa borom jàggal ko jamono wéré di cër. Di sant ak gërëm ak siyaar mbokkam bu baax bu gërëm yi, Sëriñ Soru Fall. Jataay bi yàlla yàgg, bokk ngeen ab gox, bokk tund, bokk yéene, bokk pas-pas, yàlla yàlla bu defal wér ci. Fekk nag suñu bokki bopp muy seen njëriñ sekk mi nga xam ni waaw kilifa ci biir, waaw sëñ Cheikh sëñ Mourou ñëpp, sëñ bi neen ci biir di kilifaam, sëñ Thierno, sëñ Mourou benn ñëpp ñu ci biir. Waaye ndëri mii di kenn ci noonu de suñu mbokkum dara, muy sama doomi bàjjan, mooy doomi nijaayam, ñu ngi koy siyaar baax, di ko jox wàccu waayam. Damaa wax ne ma fonk naa la, jàpp naa la, waaye li tax nga gën a jàpp Dioufène ci laa la gën a téye. Di siyaare Alaaji Njaag Njaay si xam ne Njaag Njaag ñi xam ni moo ma njëkk a jox micro ci rajo ba ne invité ma wala engagé ma may liggéey ci rajo. Waaw, Mourad TV teew na, Jant bi TV teew na, rajo Jant bi teew na en direct. Kon xam naa kon mbokk mi sama waa ji maa ngi lay siyaare. Kon yow de waaw góor. Kon dañuy bàyyi kàddu gi jëwriñ ji sëriñ Ahmadou. Jëwriñ ji foo ko fekk bett sama lool, moom mi sama xarit Cheikh sama waaye ñooy bokk daje Daaru Xadim, am fa pàkk boo xam bëgg naa ko tabax waaye bëgguma ciment ba léegi. Waxtu ma fa laay yenn ca pàkk ba, ñu xool pàkk ba rek nga pàkk baa ngi nii, lu jàkkaaroo maa ngi moom. Maa ngi lay siyaare baax Cheikh, ana Cheikh Abdou Guèye ma fay baax rek. Kon bàyyi la kàddu gi kon. Waaye nag bëkk dem rek sëñ njëriñ sëñ bu daa ñëw ci seen biir bokk di rab bi ma di yàlla yi dafa teraanga ju rëy di leen subal màggal ko sojo bi la sies dafa ñëw teew fa moo seen tudd ko bis mu ànd ak seen Sóoru Fall bii dikk defar bis ba ba bis ba jag te duñu jagadi. Kon loolu Juuf boo ko defee daana ko seere. Bëkk dem karakas bi la fekkee ci kanamu sëñ Modou Ndiaye bu si Ndiaye Ndiaye gédee damaa gën a bég gën laa jàppal kàddu yi Abdoulaye Mbaye Peex wax ci kaw ci baax loolee Juuf xam nañ ko caw. Sëñ Sóoru jërëjëf Fall, yàlla yàgg. Baat na nga am problème, baat bi damaa dee, baat bee dee pour xam ne maa doy waar.
Ahmadou Seck baax na jërëjëf.
Sëñ gis naa.
Auzu billahi mina shaytaani rajim.
Boole lépp te
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xam naa ni kàddu yi du gudd ndax dañuy jëfante waxtu wi, waaye dañuy ñëw ak a siyaare ak a sant ak a sàkku ñaan rek, loolu moo waral kàddu yi. Siyaar bi ak cant gi ñu ciy dal kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci biir. Suñu tuddee Sëriñ Cerno mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Modou Jatti, tudd ci Sëriñ Modou Mbène Diouf mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Daaru Seynabu, day yóbbaale kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci biir ñëpp. Waaye di jël nuyoo beeg siyaar nañ ko rek ci loxo suñu sang bi nga xam ne dañoo toog ci kanamam, muy Sëriñ Modou Awa Balla ak njaboot Sëriñ Tuubaa Diouf yëpp nag. Waaye di ziar bu baax Sëriñ Zoro. Xam naa ni kàddu yi du gudd, li waral jotaay bet.
Mooy liggéey bi nga xam ne ay kilifaam dañ ko jël teg ko ci loxoom. Loolee noone Yàlla dogal muy jëruñu liggéey bi, ñu nekk ci liggéey bi lu mat 12 weer. Tey jii nag mu mel ni mën naa ne li des ci jotaay bi bëreetul. Ñu am kàddu cant ak kàddu ngërëm yoo xam ne dañoo am yéene rek di ko fësal ci jëmmam ji, ngir doy gu ko ay kilifaam doyloo, waaye nag mat goo xam ne mat na ko ci suñu diggante ak moo ak ñoom. Loolee rek moo waral jotaay bi. Kon sëriñ bi, ñun de dañ lay sant, waaye dañ lay ñaanal, waaye di tawasulu ci bis bi nga xam ne attan na lépp, suñu borom guddal saw fan, dolli sa wér bu baax a baax, ba yéene yi nga xam ne am na ko, am nga ko ci lislaam bi, am ko ci liggéeyal sëriñ Mor Diaty, suñu borom taxawu la ba nga matal ko. Am nañ mbégte lool ci teewaay bi. Jotaay bi li ko waral mooy mbokki taalibe yi, rawat na soxna yi, ñoom ñoo am mbégte, waaye dem ba mënatuñ koo muñ, ndax bi laataa ñuy taal añ rek lañ ne buñ sañoon jotaay ak sëriñ bi feddali suñu jaayante ci moom, waaye feddali cofeel gi nga xam ne am nañ ko ci moom. Yàlla dogal ñu taal taal yi, mënatuñoo may ñu fexe ba loolu mat. Ñu joxaat ñu ndigal ni wax ni bala ñoo teg reer yi dañoo ñëw jotaay ak sëñ bi. Loolu moo waral kàddu yi. Waaye daal ñoom de ñu ngi yeesal seenu jaayante, ñu ngi feddali seen cofeel, waaye ñu ngi gën a takkaat seen laxasaay ngir liggéey bi nga xam ne sa waajur yi dañ la koy liggéeyloo, nga doy leen ci sëkk, mate ko sëkk. Te ñoom yow nga wax ni ñoom ñii ñoo say wettal, ñoom de ñu ngi lay xamal ne la lañ la waxoon rek. Dama laa waxoon fii ne la sëñ Moustapha Gueye dafa waxoon sëñ Moustapha Ndiaye ni ko baatu waaw rek lañ séq ak yow, waaye na nga xam ne njaboot gi nga xam ne ñoo féete Touba, waaw rek lañ séq ak yow. Sëg bëgg dong la ñuy déglu, sa yitte dong nga leen ñor. Lépp loo xam ne nekk nga ci, buñ sañoon boo geestoo gis lañ, te lépp loo xam ne gërëm nga ko, buñ sañoon boo geestoo rek fekk leen. Kon loolu ñu ngi koy fàttali bu baax a baax a baax a baax a baax, di dellu di dagaanaat ci jotaay bi, di dagaanaat ci bis bi, njaboot gi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal nga nekk ci seen kanam, seen yitte, seen bëgg, lépp loo xam ne ñu ngi koy taxawee, lépp sa ngërëm rek lañ ciy dabu. Kon loolu moo waral kàddu yi. Di ziar bu baax sëñ Moustapha, di ko ñaanal bu baax a baax moom it, comme ñaan yi ñu la ñaanal, ndax liggéey bi kat wéetoo ci te bokk nga ci ñi moom bokk na ci ñi lay wéetlu. Kon ñoom ñi ngi gën a fetli jaayante boobu, di gën a dëgëral ci pas-pas boobu, waaye di gën a yeesal yéene ji nga xam ne am nañ ko ci liggéeyal sëñ Mor Diaty, jaarale ko ci yéen. Kon loolu rek moo waraloon kàddu yi. Ñoo ngi jégluwaat bu baax a baax a baax, di sàkkuwaat rek ay ñaan ci kilifa yi, kilifaam yi nga xam ne ñu ngi ci biir. Comme ni ñu ko waxee woon, liggéey bii ñoom ñoo ko jël teg ko ci suñu kanam, mu mate ko sëkk, ñu doy ko, waaye moom mii mu doy loo njaboot gi, wax ni ñoom ñooy wéttalam. Kon loolu ñu ngi koy gën a baamtu, di ko gën a feddali, waaye di ci gën a nab nabi lépp loo xam ne dafay may ndam ci liggéey bi nga xam ne da koy liggéey ay kilifaam. Heure buñ sañoon bu gestoo rek loolee ñu matal ko. Kon sang bi, loolu rek mooy kàddu yi, di ziyaarawaat njaboot yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf. Lu bàyyi kàddu gi sëriñ Cheikh.
Mbokki taalibe yi, mbokki daairatu Nuuru Daarayni, maa ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadou Awa Balla Diouf ak rakkam yi mu feggool, Cheikh Moustapha di rakkam, ñu bokk Serigne Touba Diouf muy jëwriñam, ak rakkam Serigne Koso mi ngi nii ci ndeyjooram, ak mboolem ñu bokkal Serigne Touba Diouf ñëpp. Nuyoo boobu itam soqi ko ci way juróom yi ci biir, Serigne Thierno, xalifab Serigne Mor Diouf Diatty, Serigne Mouhamadou Mbène Diouf, xalifab Serigne Daaru Seynabu, ak rakkam Serigne Cheikh Awa Balla Diouf, ak njabootu Serigne Mor Diouf Diatty gi nekk ci biir yëpp. Xam naa waxtu wi dafa xat ndax takkusaan ji jege na, te kilifa yi war nañ fee wàcc alquran ak seen kàddu yu soññee. Waaye liggéey bu rafet nii, bu mbooloo àndee jëf ko, ay cant war na ca, waaye ab soññee itam war na ca. Kon awalan li ci jiitu mooy Cheikh Mouhamadou Awa Balla ak way juróom yi ci biir, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax bis bii day ku fi teew tey ba ngeen xëyeeg léegi, xam ne amul benn ëtt ci ëtti Daaru Muxti yi bu leen gën a xam illay bis bi ba noppi ba jëfe ko. Li bis bi laaj lépp ci yar ak i teggin ak pastéef ak dëggu takkaayoo ngeen ko. Li mu laaj ci teraanga ak set ak sellal, takkaayoo ngeen ko. Kon wàcc ngeen. Waaye àddina nag day barab boo xam ne barabub sonn la, du barabub noflaay. Yaa ayyuhal insaanu innaka kaadixun ila rabbika kadxan fa mulaaqih. Dañuy wax ne jaam li feeg dafa dajeeg boroomam rek noppaloo ko. Kon yéen mbooloo mi taxawal liggéey bii, muy góor ak jigéen, Baye Cheikh Male, Baye Moodu, Baye Mbay, Baye Mbay ak njaboot gi nga xam ne yaa ànd ak ñoom, jërë ngeen jëfati, jërë ngeen jëf joo xam ne mel na ni borom Daarul Muxti moo leen ko wax. Jërë ngeen jëfati joo xam ne mel na ni Cheikhina Ahmad al Xadim moo leen ko wax. Ndax kër gi day kër goo xam ne ngërëm yu bari la làq, muy kër sëñ Mor Diouf Diatty. Kër gi mooy kër gi nga xam ne bu feeñee Daarul Muxti wàcc na, bu feeñee Touba wàcc na. Kon li ëpp ci njaboot gi bu ñu nekkee Touba, Yàlla dogal ngeen taxawu liggéey bi, koo ci nuyu ni ko kañ nga ñëw, mu ni barki dem, ngeen taxawu bis bi ba mu mel ni kilifa yépp di sant ki gërëm. Bi mu desee ay weer ngeen ñëw yeesalaat kër gi, defaraat ay nekkuwaay, dal yi kilifa yi war a dal ngeen yeesal ko, defar ko ba mu méngoog fa kilifa war a nekk, ñëw taxawu bis bi ba mu mel nii. Kon jërë ngeen jëfati. Ndokk nag ba ngeen ko xamee ba def ko, ndax ëtt bi day ëtt boo xam ne dañoo xamul ku ko njëkk a xëy ci sëriñ bi, waaye dañoo xamut ku ko fi ëpp liggéey, muy sëriñ Mor Diouf Diatty. Ngir ba jóg jotee la jógoon. Sëriñ bi képp ku ko fekk Mbàkke Kajoor, liggéeyal ko ba am ngërëmam, wëlbatiku mu boole la ak rakkam Cheikh Ibrahima Fati borom dëkk bii. Kon lii la sëriñ Mor Diouf Diatty dañ liggéey, mooy tey ëtt bii mel ni ëttub sëriñ Xaalid Mbakke bale, mooy ëtt bii mel ni ëttub sëriñ Abbas ba, wala ëttub Cheikh Mudawa Balla. Kon lii rek la dañ liggéey, ndokk ba ngeen ko xamee. Kon liñ ci dolli rek ci kàddu yi soññee mooy mbooloo moo gis mu nekk de, lenn rek kay defar seenu ànd, mooy kenn ku nekk na jàpp ni mooy jëwriñu mbooloo ma ci bu defar jotee, waaye kenn bañ a jàppe sa bopp jëwriñu mbooloo ma ci xëccoo kaddu ak daraja, waaye nag kenn ku ne jàpp ni yow ay jëwriñ ja ci bu teew jotee ak bu joxe jotee. Ndax lu mel nii day sak bu mel nii ak teraanga ju mel nii ak taar bu mel nii, ku ko sa kilifa liggéeyal laxasaayu 12 weer, bu bis bii jotee di 24 waxtu ngeen laxasu fexe ba liggéey bi sëñ Mor Diouf Diatty bii gën a jolli fii ci Daarul Muxti. Loolee day ngay góor ngay jigéen, kenn ku ne ci yéen war naa fexe ba la koy delloo ginnaaw du bàyyi ko ci moom. Kenn ku ne ci yéen itam war naa xam ni la koy jëme kanam war teefa ma, ndax moom mii ko def déggan na jërëjëf, waaye teewul muy wutiwaat te yéen a ko taxan di wuti. Déggan na jërëjëf Sëriñ Tuubaa ja, wax naa ca Poroxaan ne ba ko sëriñ bi ne jërëjëf, moom ñam ko waxandoolan kenn delluwu ci, ca seen lépp a ngay baax. Kon moom mi delluwaat nag lan la fa amee? Loolu nag mooy li ma tax xam li mu am ci liggéey Sëriñ Tuubaa bii, am nopp du ko dégg, bët du ko gis. Ndax diir ba mu tër bi yow ba sëriñ bi ni ko jërëjëf, moom ña mu àndalan kenn ku ne xam na ni taal yépp tàkk na te dootul fay. Waaye diir ba mu àndaat ak sëriñ bi ba sëriñ bi dem ci géej gi dénk ko borom Daarul Muxti mi borom bis bi, li mu nekk ak moom ba borom daaru jiitu ko ba tey jii lii mën a am tey njaboot gépp di njabootu borom Daarul Muxti, warees na cee xame ne la ndolleen la mu aman ci Sëriñ Tuubaa rek kenn xamul nan la toll, rawatina nag liggéeyam boobee ci kër borom Daarul Muxti. Ndax sëriñ bi dafa waxoon ne liggéeyal ma baax na, waaye liggéeyal Ibrahima Fati ëpp na. Daal di wax ne ndax man boo ma liggéeyalee dama lay fay, Yàlla fay la.
Boo liggéeyalee borom Daarul Muxti nag, Yàlla dalay fay, ma fay la, Ibrahima Fati fay la. Kon ki nga xam ni sëriñ bi defar na ko muy léppam, mu doon loxom di jooram, mu gërëm ko ci biir, gërëm ko ci biti, wax ne ak magam ak ndawam taqalikoowul ak man. Kooku ku ko cëroo cëroo borom sawu jant, war ngaa góorgóorlu. Kon nag na ngeen góorgóorlu bu baax. Barab bii li feeg da ngeen koo def ba mu mel ni panaal, ku ñëw di yéeg dem ca fukkeelu taax ba, na ngeen jàpp ni defagu leen dara. Li feeg loolu amul, jàpp leen ni defagu leen dara. Li feeg bu ku tabbi Daarul Muxti, boo bëggee añ wala nga reer, dooni maa ngi dem jatti kër sëñ Mor Jatti, li feeg nit tabbiwul Daarul Muxti wax ko, jàpp leen ni defagu leen dara. Kon daal loolu mooy kaddu yi nga xam ne moom lañ ci bëgg na tabbal, di ñaanal kilifa yi ci biir, Yàlla sàmm leen te yàggal leen fi te wéral leen. Di ñaanal sëriñ Mudu mii seen jëwriñ, Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko Yàlla wattu. Sëriñ Mudu mooy ak defar, noonu loolu lañ xam ci moom. Ñuy wax ne ñaari xamsa yi dafa am xamsa bu ñuy tudde xamsatul fasl ak xamsatul wasl. Dafa am araf hamza woo xam ne day teqale, am buy boole. Sëriñ Mudu mi day jëmm joo xam ne boole rek la xam, defar rek la xam. Jëmm ngi nii joo xam ne ñun ñi jekkeek moom xam nañ ne bu sañan du yilif kenn, bu sañan dañ ko yilife. Loolu rek lañ xam ci moom. Kon nag bu Yàlla dogalee ngeen def ko muy seen jawrin, mu nekk ci ron way juróom yii ñu jiitu ci seen kanam, mu topp ci ñoom. Kon lépp lu ngeen góorgóorlu na ngeen ko dolli, te xam ne moom lu baax rek la bëgg, waaye lu baax rek la leen bëggal. Te ñëpp xam na ko, ndax lii ngeen fi def wàccaay yi yëpp teewul ba mu ñëwee dafa wax ne lépp nañ ko def, nañ na ci kilifa yee dem, daal di wëlbatiku nekkaat fii ci mbaar mi ak tàngoor yi fi nekk ak lépp. Loolu wane na ni moom dabuwut mbirum boppam, day dabu Sëriñ Mor Diouf Diatty, te mooy ki ñëpp war a diir, mooy ki ñëpp war a dabu mbiram. Moom nag ca loolee la nekk. Kon nag Sëriñ Modou, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla, yal na la Yàlla yàggal ci kanamu sa waajur yi. Lépp lu ñu joxañ, Yàlla na nga def fukkam. Bu ñu la joxeñe benn, Yàlla na nga def fukk ya, ndax ñooy Sëriñ Mor Diouf Diatty ci sa kanam tey. Di ñaan ñoom ñëpp nu boole fi yàgg te wér, waaye ñaanal la ko, ñaanal ko sarak kii Cheikh Moustapha ak sëñ Koso mi ba ci ki gën di ndaw, ndax ànd bu rafet ngeen ànd te Yàlla rek a tax. Kon nag jërë ngeen jëf, di soññi waa daayira bi yëpp nag, di leen wax ne naam baax na bu ñu nee màggal ñëpp jóg, waaye nañoo xam ne bisu màggal bu nekk la koy defar ca fukki weer ak ñaar yëpp jiitu lay doon. Ko defee ngeen góorgóorlu, xam ne dëgg la, bis bi àndandoo gi nii takku rafet na, ndax bis bu mag la. Waaye nag bu ngeen delloo, bu ndee woote ay bis wala ñuy woote weer, na ngeen xam ne ay bis yooyee ak weer yooyee mooy defar bis bi. Bu mbooloo nag bu ñu wootee ci turu mbooloo, kenn ku ni kat mbooloo ma dañ ko def, bu ñëpp meloon ni yow, mbooloo du fa teew. Te lépp lu mbooloo baaxoo defar, képp ku feddiku na nga xam ne bu mbooloo ma yàqoo, ci ña ko yàq nga bokk. Kon nag ne kenn ku ne jàppe boppam muy jëwrin. Bu mag jàpp ni mukk moo gën, moo ëppale ndaw ci mbir mi, bu ndaw jàpp ni mag a ko ëppale, bu góor jàpp ni moo ëppale jigéen, bu jigéen jàpp ni moo ëppale góor ci liggéey bi. Ne kenn ku ne jàpp ni mën nga ci am ngërëmul Yàlla, ndax liggéey bi Sëriñ Tuubaa te liggéey bi sëriñ bi ba ci Cheikh Ibra Faty mi faloo, Cheikh Massamba falu ci, Cheikh Ibra Fall falu ci, la ñu xam ne mbokk ku jàmbur ñëpp ci mën a falu. Ba ci Soxna Jaara faloo, Soxna Faati Isa way juru borom dëkk bi falu ci, la ñu xam ni góor mën na cee falu, jigéen mën na cee falu. Ba ci mag faloo di sëñ Mor Jaara, rakk falu ci di sëñ Gaawaan, la ñu xam ni mag mën na cee falu, ndaw mën na cee falu. Kon nag bu kenn xeeb sa jëf, bu kenn xeeb sa jéego, na kenn ku ne wéy te xam ne liggéey bi Yàlla la, te liggéey bi Yàlla ci kaw la jëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Noonu ko ko fonkee, noonu ko ko bàyyi xel. Fall, Yàlla Yàlla sa borom defal la dégg, Yàlla Yàlla ko defal. Bëgg nga sëñ Modou lool, bàyyee ko ko xel, wecc na nga ko cay kàddu, wecc ko ci jotaay. Sëñ Soru Fall, Fall ba dëgg dama ñaxana, Yàlla yàgg jamono yàgg sëriñ Modou, barke Saraay ba Fall. Ceex ñaar ñu wër garab boo leen fekk ni wër xamoo ku jiitu, mënoo jox kenn première. Damaa yéex a ñëw fekk jotaay bi départ, waaye da mel ni kàddu gi suratu. Bu ko defee sëñ Xaadim Njaay jaag, sëñ Cheikh Ndigal yabal ko, mu bàyyi ko ci rajo bi ak télévision bi. Waaw, mu ànd ak Murit, mu ànd ak Mourad TV ak rajo Lamp Fall 105.5.
Waaye Jant bi TV bi ma nekk mu rajo si Cheikh Makka si Aliou bu Jant bi FM ak Ceeñeer FM, ñoom ñëpp ñoo noonu di jàllale lii programme bi. Sëñ Modou yaa toll noonu, waaye dara toll noonu, waaye yaa toll ci sa kër bàyyi sa kilifa yi ne ci biir, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal jotaay bi Yàlla yàgg, barke Cheikhuna Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Cheikh fu jëm ci sëñ bi lañ jëm ay to. Kon ñun ñëpp nu maase déglu sëriñ bi dugal ko. Cheikh baal ma commentaire Mourad ma rappelé ko Mourad TV, Jant bi TV, Jant bi FM, ñooñu ñoo fi teew di jël programme bi di ko jàllale ak Jant bi TV ak Jant TV. Jant ñoo mën a nekk de si Modou Diouf Jant jàmbaar bi ah lu jaadu la de Nooru Daara bi Jant TV Nooru Daara bi te sawu jant ki nga xam ne diggante raay bi ba géej ga ëllëg ba xam ku nekk ku ne ci moom ngay dekkee, ku ne jullit ci moom ngay dekkee. Waaye nag Fall jërëjëf, parce que moom bee di sa maam Cheikh Rafal di sa maam, ngay borom yoon wi seere lii ci sëñ Modou des na la déglu. Kon ñun ñëpp nu maasee bàyyi kaddu gi sëñ Modou Awa Balla Diouf général, Yàlla yàgg Diouf na ko bàyyi kabara dee tey dama pan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Baax na Sëriñ Sawru, Yàlla nga fi yàgg te wér.
Amiin amiin.
Yéen ñëpp ngeen wax ko.
Sëriñ Sawru Fall, yàlla nga yàgg te wér.
Ku baax nga, bëgg lu baax. Dëgg Yàlla, kàddu yi nga teg wax fii doy na sëkk, daanaka jërutoon ñu ci tegaat ay kàddu. Mënoon nañoo yem foofu. Xanaa lañ cee teg lu gàtt rek muy soññee. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant Seexul Xadiim, waaye di sant suñu yaakaar tey ci ëllëgee mooy borom Daaru Muxti. Di ñaan yal na Yàlla yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem. Bis bii nga xam ni moom lañ koy defal, lépp luñ ci jëf yal na ko Yàlla def ci téere jëf yow, waaye Yàlla defaat ko ay xéewal, jotliwaat ko mboolem jullit yëpp nag. Kon ñu ngi nuyu suñu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci biir te di leen teewal fii rek, ndax ci jotaay bu ne ñu yëkkati leen, teggin mayewu ko, moo tax ñu doxale ko nii. Kon Serigne Thierno, ñu ngi lay ziare bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di ñaan sama borom guddal sa fan te wéral si cër. Barab bi nga toogee Yàlla na nga fi yàgg lool te wér. Di ko ñaanal Serigne Modou Mbène, xalifa Serigne Darou Seynabou, Yàlla na fi yàgg lool te wér. Jotaay bi mu toogee moom itam Yàlla na yàgg lool ak ay rakkam yépp nag ñu topp ci ginnaaw. Ñun ñi nekk fii ànd ak taalibe yi nag doon jottalante ay kàddu yu soññee suñu diggante. Serigne Sawru, ñu ngi lay ziare bu baax a baax. Yow itam day ñun ñëpp war nañ laa ñaan kàddu yoo fi yëkkati ñëpp ko mën a jariñoo nag, ñëpp ko mën a jariñoo. Kon mbooloo mi nga xam ne ñoo fi teew, duma wax sama jëmm, njabootu Serigne Touba Diouf gépp nga xam ni damaa ne ci bopp ba ànd ak yëpp ñu nekk fii toog, am leen Serigne Moustapha, Serigne Koso, Serigne Baye Serigne ak Serigne Mourad bi mi ma nekkal fii, ñu teewal fi mbooleem kilifa yi ci biir, ñu teewal leen ci jataay bi. Ñoom ñëpp mbégte ak cant ak ngërëm rek lañ leen ameel. Yéen ñii nag, sama diggante ak yéen moom damay wax ni sax la may yéene bëgg ko ca wax mënu ma ko wax, waaye li ma sant Yàlla mooy ba ma Yàlla boole ak yéen, loolu bokk na ci li may sant Yàlla. Baye Babacar, ñu ngi lay siyaare bu baax, yaa mbooleem magi taalibe yi nga xam ni moom nga sëqal jataay bi, ngeen nekk ca bopp ba doon ay jàmbaar, tekkiwu leen ak seen laxasaay benn yoon, muy guddi muy bëccëg, yéen a nga ca kanam. Kon ñu ngi leen tàmbalee nuyoo boobu ak ziar boobu ci yow ak mbooleem koo xam ne nii magum taalibe la di suñuy waajur. Beneen ba ca topp, jëwriñ Ibrahima Samb mi nga xam ne moom nga tegaat ci kanamu xale yi, mu ànd ak ñoom liggéey bi, Ahmadou ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ko seqal, ñu nekk jàmbaar yoo xam ni wax dëgg Yàlla ku dugg ci kër gi soxal dana set, ku dugg ci kër gi soxal dana set. Màggal gi day mënoon naa sax am sooxe ci ñoom, ndax lii nga xam ne moom lañ fi taxawal, barab bii nga xam ne nii jëf la joo xam ni mën naa ne sama kilifa yi ci biir kenn xam kenn yëgu, kenn yëgu ko, lu ñëw rek fekk ko fi. Yaakaar naa ni nag boobu surprise ku am taalibe yoo xam ne ñu ngi la koy defal, ñaan rek moo dox sa diggante ak ñoom. Kon maa ngi ñaan yéen góor ñi ak jigéen ñi, Yàlla na ngeen fi yàgg te wér.
Maa ngi leen di fasal ci barke borom Darou Mouhty mii, ci barkeb Cheikh Modou Awa Balla mii, ci barkeb Cheikh Moustapha mi nekkoon sama jëwriñ te ma gëm ko lool te yaakaar ko. Yal na ngeen gudd fan, yal na ngeen wér, yal na ngeen am xéwal ci barkeb Serigne Touba. Man de am naa cant bu rëy rëy bu jóge ci man jëm si ci yéen. Na ma ko daan waxe guddi ak bëccëg, noonu laa koy waxe tey. Amoo lu dul yéen, yéen tam amul leen lu dul ñun. Di fàttali sama bopp.
Di fàttali boppam.
Te di leen ko fàttali.
Te di ñu fàttali.
Ñi nga xam ni.
Ñi nga xam ni.
Dañoo ànd liggéey bi.
Dañoo ànd liggéey Serigne Touba bi.
Te suñu kilifa yi ci biir.
Te sunu kilifa yi ci biir.
Jox ñu ndigal.
Jox ñu ndigal.
Ñu di ko jëfe.
Ñu di ko jëfe.
Moom lañ fas yéene ànd ak yéen.
Moom lañ fas yéene ànd ak ñun.
Ngeen ànd ko ngeen ànd bu rafet.
Ñu ànd ko ñoom ànd bu rafet.
Kon bu ñu daal ko kon bismillah.
Kon liggéey bi nga xam ni moom lañ doon soññee rek, ni ñu ko waxe woon léegi, njabootu daayira bi nga xam ne ñoo fi daje yépp di Nooru Daarayni, Yàlla dogal njaboot genn gi lépp di kër Sëñ Tuubaa Juuf nag, mën naa ne di soññewaat bu baax a baax ci wàllu daayira bi, ndax kat daayira, ni ko Cheikh Ibrahim waxe léegi, teg tey teew la. Kon yéen mbooloo mii nga xam ni bëggal ngeen ñu ndam ci liggéey bii ñu ñuy liggéeyloo, kenn ku ci nekk bu ñu wootee nay teg tey teew, ndax loolu kat mooy tax mbir mi dem. Lu mu rëy rëy rëy, lu mbooloo mi bari bari te teguñu teewuñu, day mel ne du doon dara. Kon maa ngi soññ képp koo xam ne yaa ngi ci daayira bi, li ñu sasonte ak yow, li ñu sàttante ak yow, nga jaayante ko waxtu wu ne ngir Yàlla ak jëmi Sëñ Tuubaa. Ndax kat ndam nit du ko am ba mu yàgg mu dellu ca gannaaw, nit it nag du nekk ci pas-pas ba mu yàgg mu arrière. Kon kenn ku ci nekk la nga nekkoon continuer ci mu gën a jëm kanam, ndax yoon wi li muy rëy rëy rëy, ñun kër borom Daaru Muxti lañ ci am, waaye nag li muy rëy rëy rëy, kër sëñ Mor Diouf Diatty ngeen ci amaat. Ci biir kër sëñ Mor Diouf Diatty ngeen jaar ba ci kër sëñ Daaru Seynabu, continuer waat ba ci kër sëñ Touba Diouf. Loolee nag yaakaar naa ni ku muy sa buntu sëriñ bi moom, ku muy sa buntu da nga bëggal ko ndam, lépp lu ñu woote da nga ci góorgóorlu. Kon maa ngi soññaat sama bopp, ngeen farlu ci déguisement yi, ngeen farlu ci teg yi, ngeen farlu ci di teew. Lu caagee ne ñëpp mën nañoo teew, waaye am na jamono boo xam ne ñëpp mën, ku mënta teew tey, boo léegee na nga teew. Loolu na ngeen ci góorgóorlu bu baax. Li mel ni nag màggalug Daaru Muxti ak lu mel ni bis yu mel noonu, maa ngi koy soññ mbooleem ku aju ci kër gi, ku aju ci man ak ku aju ci sëñ Moustapha yépp ci daayira bi nga. Bu dee Daaru Salaam ak yeneen yu mel ni moom, kenn ku ci nekk sa ziar, sa addi lépp sa kër sëriñ bi ko jëmale. Waaye bis bi nga xam ne njabootu kër sëñ Mor Diouf Diatty, kër sëñ Daaru Seynabu, ñëpp a ko bokk, ku aju ci daayira bi dee ci boole sa teg, amul foofu xàjjali ko, ñëpp benn lañ. Bu dee ci kër sëñ Tuubaa Juuf, ñoom ñëpp Yàlla dogal na ko ba may seen jëwriñ, te loolu laa fay doxal, loolu la ci santaane. Bu dee sëriñ bu fi amaatu taalibe it, yaakaar naa ni noonu la koy doxalee ak ñoom, ndax fii kat nañ ko doon waxee ci màggalu Tuubaa rek, na mu doone màggalu Tuubaa la war a doon màggalu Daaru Muxti. Képp taalibe foo mën a aju, góorgóorlul ci teg bi. Waxuma la nag nga góorgóorlu ci daayira bi, waaye teg bi nga xam ne moom nga ñuy teg fii, na nga ci góorgóorlu bu baax a baax, ndax kat mooy tax bis bee dox. Loolu nañ ci kenn ku nekk bàyyi xel boo demee. Ndam nag am ngeen ko, wax dëgg Yàlla, ndam lu kawe nag ci biir kër borom Daaru Muxti. Man day jàpp naa ni bu sëñ Daaru Seynabu dee séddale dara ci yoon wi te amu leen ci, ña cay am du bari nag, ndax fépp fu ñu dem sagal ngeen fa sëñ Daaru Seynabu, sagal ngeen fa sëñ Mor Diouf Diatty. Lépp lu fi am yéen taalibe yi. Kon loolu ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi ñaan ku fi teew Yàlla na Yàlla faj sa aajo, di ñaanal suñu kilifa yi ci biir, Yàlla na Yàlla guddal seenu fan, Yàlla na Yàlla wéral seeni cër. Site internet yi nga xam ne ñoo fi ñëwit, kenn ku ci ne ñu ngi ñaan Diatty TV, Mourad TV, Jant bi TV ak banaat ak Jant bi FM ak rajo Lamp Fall bii nga xam ne Touba Fall, nga xam ne Serigne Cheikh Ndigal bokk na ci royukaay yoonu murid bi, mooy ab rajoom. Loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax, di ñaan rajo yooyu ak télévision yi yëpp Yàlla na dem ba doon yu kawe lool nag ci barke Sëñ Touba. Borom daaru àttan na lépp nag.
Rajo Jant bi. Sëñ Cheikh Mbacke, sëñ Aliou. Moussa moo ko moom.
Parce que dañ ci barkeelu tey jii moom ci Daarul Muxti, di ñaan sa borom def ci tawfeex bu baax a baax a baax nag, te mu kawe lool nag, ndax kat Sëñ Touba lépp lu mu am tibbal na ci borom daaru. Sëriñ bi wax na ko léegi, ndax kat sëriñ bi dégg naa ni danaan wax naan borom Daaru Muxti mooy sama loxol ndeyjoor. Bu muy sa loxol ndeyjoor nag, Sëñ Tuubaa ku muy sa loxol ndeyjoor nga bokk ca, war ngaa dalum xel.
Wax na ne sëñ Mor Balla mos naa wax sëñ Daara ne ko: "Ah sëriñ, fu yonent bi nekk fa la sëñ Tuubaa di ne, te fu sëñ Tuubaa nekk fa la Cerno ne, te fu Cerno nekk fa la ñu ne, te ñun fu ñu nekk fa ngeen di nekk." Loolu doy nañu, ah doy nañu, loolu doy nañu sëkk nag. Waaw, beneen ba ci des, wax na ni sëñ Mor Diouf Diatty mos nay liggéeyal sëriñ bi ay néeg, juróom-ñaari néeg la ñu wax ni moom la woon. Ba ñu noppee mu ni leen: "Daje leen ci benn barab, bu leen kenn rax." Ñu daje ci benn barab, Sëriñ Touba ñëw wër leen juróom-ñaari, wër leen juróom-ñaari yoon la ñu wax, kabbar leen, ne leen: "Mor Diouf, ëllëg ndaxam moos ëllëg yomal xiyaam yaag si ñun kenn du ci yàq ëllëg yomal xiyaam." Loolu war nañoo doy. Wax nañ ni keroog ba mu koy wax, loxoom ba mu tegoon ci bopp Cheikh Mor Diouf Diatty bi di dindi ñax ya woon ca kaaw ga, booba la Cheikh Mor Diouf Diatty mu jawaat bopp bi, ndax di ko barkeele ci ku tedd ki Cheikhul Khadim. Ah gaa yi, ñun deseetuñ dara nag. Li ci des mooy nañ góorgóorlu rek. Yoon wi nag, ku yeex ñu dem bàyyi la fi. Yoon wi dem la de, waaye nekku di yox yoxi, du ay wax, du ay théorie, du leneen, liggéey la rek. Ku liggéey nag da nga jariñu, allah kulli xaalin, ku liggéey da nga jariñu. Kon nañu liggéey te góorgóorlu bu baax. Ñun foofu lañ nekk, te itam fa ngeen fa lañ bëgg ngeen nekk fa. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di ñaanal Yàlla. Yàlla nañ fi teewaat na nga ni déwén, xeewal, wér, yokk yépp, Yàlla na ngeen ko am. Yàlla na wér baat bi, yàlla na wér.
Sama baat bi ñor na ma lool, ndax fi tey waxtaan Porokhane jëm ak jàppal Kazu Rajab geeg yëf yi ak coro yi. Waaw, sëriñ bi ne sama jaara na ko dépanné, dépanné lépp. Ku ne mi yàlla nga fekke déwén. Sëriñ bi ne sama jaara na ko dépanné, dépanné lépp. Nangu leen ñaan. Amin. Nu maasa nangu ñaan. Tàllal loxo yi, fas li ngeen bëgg. Amin. Diouf, suñu aajo yàlla faju ci barke sëriñ bi. Yàlla na ko fi ñaan déwén. Amin, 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 amin. Soxna yi amul borom kër, yàlla na ko la may. Ñu comme yàlla na yàlla jubalee ñoom. Amin. Tension, diabète ak ulcère ak cancer, yàlla na ci yàlla musal. Siburo boobu mi teg waaye ak wax ju amul maanaa, yàlla na ci yàlla musal. Lekk te réeg gaaw a mer ak gaaw a xuloo, yàlla na ci yàlla musal. Ak jaawale gaaw a gërëm, yàlla na ci yàlla musal ci gaaw a gërëm.